الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين.
Kaamil comme niñ ko baaxoo di ànd ci àllarba yi, tey jii ñu war a amal ay musaabaxa thaqaafiya, muy séminaire bu yomtin dafay dox ci école arabo islamique yi. Xam naa dañuy woo école yi nga xam ne ñoo war a njëkk a daje tey, su ko defee ñu ñëw présenté wu, ñu doog a dugg ci jogante bi insha allahu taala. Sëñ technicien, bu ñu mënee andil turi école yi, ñu mën leen a woo. Daaru Alimul Xabir, soxna su Gaawaan Njaay ak Sëriñ Seexuna Baaxum mën nañoo jege si. Ñi ci topp Mahad Cheikh Mamadou Lamine Guy Mbind. Baye Modou Kebe. Ak Damlo. Ñi ci tege soxna Maymunatu Foras. Isa Diouf. Ak Sëriñ Xaarim Jaxate. Ñi tegee Markas Xaadim Rasul Ndaam. Baye Daam Sekk. Ki ci tegee nu mu tudd? Sëñ technicien, nga baal ñu andil ñu kii bi, photo bi mu gën a leer tuuti. Baye Daam Sekk, Daam Lum. Xoola ba xam. Ñoom niñ tegaloo moom day kii rek, moom da koy defaraat rek, maanaam niñ tegaloo moo gën a kii. Xam nga ñoom nii lañ tegaloo, ñoom nii lañ tegaloo, ah, maanaam pour niñ tegaloo ñoom toogee nii baax na, waa amul problème.
Soxna May mooy deuxième.
Soxna May mooy deuxième.
فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب.
Xam naa ko bàyyi xel.
Sëñ Fàllu, Daaru Alimul Xabir ñoom ñooy jiitu. Markaz Soxna Maymuna ñoo ci tege. Markaz Xaadim Rasul Ndaam tege ci. Guy Mbind ñooy nekk ci quatrième position bi. Kon ñu fas yéene tàmbali musaabaxa bu njëkk bi insha allahu taala, di ci ànd ak Sëriñ Cheikh Jatara ak Sëriñ Fallou Fall, ñoom ñooy jël note yi. Alimam Hassan Diouf ak Sëriñ Xat Fàkk Sëy ñoom ñooy xakam bi. Musaabaxa ñaareel bi insha allahu taala Sëriñ Jibril Njaay moo ko war a jàllale. Xam naa kon dañuy bàyyi mbokk yi ñu présenté wu, ñu dugg ci musaabaxa bi benn yoon. Man ngeen a présenté wu rek comme ni ngeen tegaloo noonu. Waaw, kenn ku ne présenté waale ki nga àndal. Kenn rek na présenté wu, présenté waale ki mu àndal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa xudur kiram. Ismi Cheikhuna Bakhoum, ana min ahadi mumathili daara madrasa daara Alimul Xabir Hizbut Tarqiyyah.
Présenté waale ki nga àndal.
Ana nahnu mumathilatan daar Hizbut Tarqiyyah, ana Cheikhuna Bakhoum wa Soxna Astou Gawane Ndiaye.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna Baaxum ak Soxna Astou Gawane Ndiaye ñoo fi teewal école bi ñuy tuddee Daaru Alimul Xabir di Hizbu Tarxiya. Ñi ci tege mën nañoo présenté wu ñoom it.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Xarim Jaxate, ki ma àndal mi ngi tudd Aïssa Diouf. Man maa ngi jàngee asaf asani asanawi markasu Soxna Maymuna Mbàkke. Moom mi ngi jàngee, mi ngi def saf al awal asanawi.
Jërëjëf Sëriñ Xaarim Jaxate ak Sëriñ Issa Diouf, ñoom ñoo fi teewal école Soxna Maymunatu Foras. Ñi ci tege mën nañoo présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Maa ngi tudd Baye Dame Seck, maa ngi ànd ak Sëriñ Fadilou Gaye, ñoo fi teewal Markaz Xaadimu Rasuul.
Baye Dame Seck ak Sëriñ Fallou Gaye, jërëjëf, yéen a fi teewal Markaz Xaadimu Rasuul Ndaam. Ñi ci tege.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tudd Dame Loum ak Baye Modou Kébé, ñoo fi teewal Mahadu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Guy Mbind 2.
Jërëjëf Sëriñ Dame Loum ak Baye Modou Kébé, ñoom ñoo fi teewal waa Guy Mbind 2. Kon mbokk yi ci salle bi, ñu leen di bàyyi loo xel rek barab bi, tàccu yeeg xeet yu mel noonu ñu gën koo moytu. Ñu ñëw ci waa Daaru Alimul Xabir. Laaj bi nag yéen ñaar ko bokk, man ngeen a diisoo. Masmu qawmi Seydina Suhaybu alayhi salaam, yonent Yàlla Suhaybu aw nitam nan lañ tuddoon?
Madiana.
Jumhur, nitu yonent Yàlla Suhaybu ya nuñ tuddoon? Asxaabul ayka, asxaabul ayka. Jamil. Waa Soxna Maymunatu Foras, yéena moom laaj bi, même laaj bu mel noonu la. Masmu qawmi Seydina Saalix alayhi salaam, yonent Yàlla Saalix aw nitam nan lañ tuddoon?
Samud.
Samud, al ijaaba saxiixa. Waa Markaz Xaadim Rasul Ndaam ñoom moom laajum ñetteel bi, moom it comme laaj boobu la rek. Masmu qawmi Seydina Hud alayhi salaam, yonent Yàlla Hud aw nitam nan lañ tuddoon?
Aat.
Aat. Jamil, al ijaaba saxiixa. Waa Guy Mbind yéena moom laaj bi. Masmu qaryati qawmi Luut, yonent Yàlla Luut alayhi salaatu wasalaam aw nitam dëkk bañ dëkkoon nu mu tudd?
Sadum.
Qaryatu Sadum.
Sadum.
Jamil, al ijaaba saxiixa. Ñu dellu siwaat ci waa Daaru Alimul Xabir. Maa jamu kalimati sorti yin? Sorti yin, baat boobu lañ lay laaj, lan mooy jamo bi? Sorti yin. Maa jamu kalimati sorti yin? Naam.
Surtiyun.
Waxal ci kaw mu gën a leer.
Jamu surtiyun.
Surti yuuna.
Waaw.
Jamil, baax na. Muy jamu muzakkar salim wala suratun di jamu taksir wala surtatun, ñett yooyu yëpp dañ ko ci jamo. Waa foras, yéena moom laaj bi. Maa jamu kalimati janin? Kalimatu janin, janin lan mooy jamo bi? Janin.
Baat bi na leer. Dégg ñu dégg, répété wala baat bi.
Kalimatu janin, lan mooy jamo bi?
Janin. Ajinna.
Jamil, ajinnatun mooy jamo bi. Ñu ñëw ci waa markas Xaadim Rasul Ndaam. Maa jamu kalimati qimma? Qimmatun, lan mooy jamo bi?
Ximam.
Baamtu ko mu gën a leer.
Ximam.
Qimamun. Jamil, al jawaab saxiix. Ñëw ci waa Guy Mbind, ñoom it comme laaj boobu la rek. Burtuxaalun ismu jinsin jamaiyin, ma mufraduhu? Burtuxaal xam ngeen ne ismul jins la, ismul jins jamai, mufrad bi lañ lay laaj nag, nan la ko arab di waxee?
Burtuqaalatun.
Burtuqaala. Jamil, baax na. Kon ñu dellu siwaat ci waa Daarul Alimul Xabir Ndaam wala waa Daarul Alimul Xabir bu Xisbu Tarxiya. Kayfa yusamma bil faransiya at tabibul mutaxassis bi tawlidi nisa? Médecin bi nga xam ne mooy toppatoo jigéen ñi bu ñuy gane jamono, nan la ko français di waxee?
Sage-femme. Sage-femme.
Sage-femme.
Waaw.
Daa am na beneen tur de. Ah, gynécologue. Jamil. Ñi ci tege mooy waa Foras. Kayfa yusamma bil faransiya at tabibul mutaxassis bil atfal? Maanaam médecin bi nga xam ne mooy faj gone yu ndaw yi, nan la ko français di waxee? Tu tànk yi, médecin bi leen di faj, nu ko français di waxee? Suñ fàllu waxtu wi. Jeena jumhur.
Soxna yi, pédiatrie mooy kiy faj xale yi nga xam ne ñooy xale yu ndaw yi. Pédiatre nga la pédiatre, pédiatre mooy ki koy faj, pédiatrie mooy fi ñu koy fajee. Jamil. Kon dañuy ñëw ci waa Ndaam, ñoom ñoo moom question bi, muy kayfa yusamma bil français at tabib al mutaxassis bil uyun, muy médecin bi nga xam ne mooy faj lu jëm ci wàllu ay bët, nan la ko français di waxee? Alwaqt daa mel ne jeena ar bi jumhur sëñ bi optomologue. Aywa jamil. Ñu ñëw ci waa Guy Mbind, même question boobu la, mooy kayfa yusamma bil français at tabibu al mutaxassis bil qalb, muy médecin bi mooy faj lu jëm ci wàllu xol, nan la ko français di waxee?
Cardiologue.
Cardiologue, al jawaabu saxiix, masha Allah. Kon day mel ne kenn ku ci nekk ñetti question yi ñu la waroon laaj jox nañ la ko. Léegi nag dañuy ñëw ci question yam da ngeen koy xëccoo, ngeen bàyyi xel bala ngeen yëkkati seen loxo, ngeen bàyyi ba question bi daanu. Kenn ku ne nag, équipe bu ne rek, kenn ku ne mën na koo yëkkatil, maanaam kaat yi ñoom ñooy yëkkati, du jar ñëpp yëkkateendoo. Équipe bu ne day tànn kenn rek mu yëkkatil ko. Laaj bu njëkk mooy ma huwa alxayawaanu alladi yaral malaikata? Ban bàyyi ma mooy gis malaaka? Waa Ndaam. Waaw, mu ñoo ne ci digg bi wala taxawal ñeeñaan la. Soxna Maymuna. Aha, soxna Maymuna.
Addiiku.
Addiik, aljawaab saxiix. Waa soxna Maymuna Foras. Ma hiya suratu almulaqaba bil fadiha? Waa Ndaam. Amul diiso, daanaka mën ngeen a tontu directement rek.
Suratu Tawba.
Suratu at-Tawba. Jamil, al ijaaba saxiixa. Manil mawsuuf bi saa'iril falasifati wa faylasuf suara? Am na waykat buñ daan dàkkantele waykatu philosophie ak philosophe waykat yi, kooku mooy kan ci waykat yi ñu xam ca bu yàgg nag, waxuñu jamono ji ñu toll? Waa Ndaam.
Shaa'ir, shaa'ir wala.
Shaa'ir.
Imru'ul Qays.
Imru'ul Qays, déedéet, nekku ko de. Yi des. Yi des, ku xam mën naa yëkkati.
Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim.
Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim ndax waykat la woon? Yaakaaruma ko de. Ñi ci tegee? Abu Tayyib al Mutanabbi, jàmbaar lool waaye du ko de. Ñi ci tegee? Yéen rek yéen ci des, bu ngeen xamul ñu jox waa jumhur.
Ghazali.
Al imaamul Ghazali moom de yaakaar naa doon toon waykat. Jumhur. Abul Ala al Maariyu. Abul Ala xam ngeen ku mënoon a way la, li tax ñu ko daan dàkkantele shaa'iru al falasifa wala philosophe suara. Ay wayam dafa xóot, dafa laal lu jëm ci wàll falsafa ak xikma, même ay wesaramit yooyu da cee bëri woon. Kon day mel ne laaj bi ci mujj mooy ma huwa alxayawaanu alladi sababa islaama ummatin bi akmaliha? Ban bàyyi ma mooy bàyyi ma bi nga xam ne moo waral aw xeetu lëm tuub dugg ci lislaam? Waa Ndaam wala Foras? Foras.
Al hudhud.
Al hudhud muy Moussa Njubri. Kon day mel ne foofu la question yi yam, ñu bàyyi ñu doon jël note yi ba xam ban équipe moo war a dem dallu ji ba déwén ak jàmm ak salaam.
Kii ñaata la am? 40, waaw. 10, 40, 30, 30. Waaw, noonu laa gis.
شر به أغلق باب للإياب.
Li fi jotoo teew ci ay note, bu dee Daaru Alimul Xabir mi ngi am 10 points la am. Bu dee Markas Soxna Maymuna mi ngi am 40 points. Bu dee Ndaam ñu ngi am 30 points. Su dee Guy Mbind 2 ñu ngi am 30 points. Kon xam naa waa Daaru Alimul Xabir ñooy dem ba déwén incha allah. Ñu ngi leen di félicité bu baax nag, jërë ngeen jëf. Ndaam ñoo njëkk am 30. Dañuy reprendre fii, dañu ñëw ci deuxième.
Jërëjëf sëriñ Seex Jatara, jërëjëf sëriñ Fallou Fall. Ñuy sant bu baax waa Daarul Alimul Xabir di Xisbu Tarxiya, leen ñaanal xëy na fi ak déwén suñ boroom defal leen ay ndam. Kon day mel ne ñetti école yi ci des mooy Ndaam ak Foras ak Guy Mbind. Bu dee waa Ndaam ñoo amoon 40, kon ñoom ñi njëkk a tànn. Waa Foras, waa Foras ñoo am 40, ñoom ñooy njëkk a tànn. Su ko defee waa Ndaam ñoom ñoo njëkk a am 30, kon ñooy ñaareelu ci ñuy tànn. Su ko defee nag waa Guy Mbind ñoom bu mujj bi la ñuy jël. Noonu lay demee incha allah. Léegi am nañ fi ñett. Bu njëkk mooy al furuqaat al lugawiya, mooy ay baat yoom te nii dañ leen di laaj lan moo leen teqale ci wàll langue. Ñaareel bi am nañ fi géographia, mooy lu jëm ci wàll géographie. Ñetteel bi am nañ fi wàllum ulum, muy lu jëm ci wàllum science. Ban ngeen ci tànn? Al furuqaat al lugawiya, al géographia, al ulum.
Al furuq al lugawiya.
Jërëjëf waa Foras, day mel ne ñoom ñi ngi tànn al furuqaat al lugawiya. Laaj bu njëkk mooy mal farq bayna siyaam wa sawmu fi l quran? Alquranul karim day teqale diggante sawmu ak siyaam. Lan moo leen teqale ñoom ñaar ci biir alquranul karim, sawmu ak siyaamu?
Waaw, alxuraan saa bu waxee asiyaam, mi ngi si jublu koor, comme koor gi ñu nekk di ko def nii.
Bu fekkee as-sawmu mi si jublu as-sumt, noppi, as-sukut.
Maanaam bu alxuraan waxee wasiyaamu, mi ngi ci jublu koor, muy ak jaamu Yàlla gim ñu sant. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Bu dee jëmmi nag as-sawmu, da cee jublu noppi, comme la sayyidatuna Maryama waxoon: inni nadartu lirrahmani sawma, mooy daa fa séene noppi tey du wax ak kenn. Jamil. Mal farq bayna al ayun wal uyun? Al ayun ak al uyun, lan moo leen teqale ñoom ñaar?
Bu fekkee ayun, jamoo aynu la bi tekki bët. Bu fekkee uyun, jamoo aynu bi tekki bëtu ndox.
Bëtu ndox. Jamil. Bu dee al ayn, dañ koy jàmm ci al ayun, di ko jàmm ci al uyun. Bu ne al ayunu, jàmm la ci ayn gi firi bët bi nit ki di gisee. Bu dee al uyun, jàmm la ci bët bi nga xam ne mooy bëtu ndox. Wa fajjarna al arda uyuna, comme ni ko alquran waxee. Mal farq bayna al aam wa sana? Al aam ak sana, lan moo leen teqale? Da ngeen dégg ñu koy jëfandikoo lu bari, waaye ci arab am na teqantal.
Bu fekkee am mooy at boo xamee ni dafa xaw a am, dafa am raxaa, mooy at bu naat. Bu fekkee sana mooy at boo xamee ni dafa xaw a tar.
Jamil, masha Allah. Bu dee al aamu mooy at moo xam dafa neex, dafa neex. Bu dee sana nag mooy at moo xam te ni dafa naqari. Teew nag ñu bari buñ koy jëfandikoo duñ bàyyi xel loolu. Bu dee at mu neex, arab day jëfandikoo am. Bu dee at mu naqari wala mu tar, mu jëfandikoo asana. Mal farq bayna alxamir wal xumur? Ñoom ñaar ñëpp jàmmoo lañ, lan moo leen teqale? Alxamir ala wasni fa'il ak alxumuru ala wasni fu'ulu, lan moo leen teqale? Ñaar ñëpp jàmm taksir la ñuy doon.
Bu fekkee alxamir, jamoo la ci ximaar, alximaar al ahli. Bu fekkee alxumur, jamoo la ci alximaar alwaxshi.
Jamil, macha Allah, macha Allah. Ah, gaa yi daal jàmbar lañ. Bu dee alxamir, jàmm la ci ximaar al ahli, muy mbaam yi ne ci kër, muy mbaam yi ñuy sëf. Bu dee alxumur, jàmm la ci ximaar bi nga xam ne mooy alximaar al waxsi, muy mbaam àll, muy mbaam yi nekk ci àll yi, ci forêt beeg yu ni mel. Kon day mel ne waa soxna Maymunatu seen ñeenti laaj jox nañ leen ko. Kon dañuy ñëw ci waa Ndaam. Ndaam, géographia wala ulum, bu ngeen ciy tànn?
Naam, géographie.
Géographie. Waa Ndaam, kon seen laaj bu njëkk mooy: ma hiya alqarra allati yujadu biha akbaru adadin min adduwali? Ban continent mooy continent bi nga xam ne li ëpp ci réew yi fa la nekk? Continent bi gën a bari ay réew, ban la?
Asi, Asi.
Asi.
Asia.
Asia. Jumhur. Aha. Europe. Ah, Afrika. 54 pays mi ngi ci biir Afrique. Afrique moo ci gën a bari. Seen laajum ñaareel mooy: ma hiya aktharu dawlatin muntijatan lil xalib? Li ñu tuddee xalib, xalib mooy meew. Man réew mooy réew mi ëpp lu mu koy produit ci réew yi ci àdduna bi?
Hollande, Hollande.
Hollande.
Pays-Bas, waaw.
Xanaa ma wax li Imam Assane wax rek, bokkut ak li ne ci li ma yor. Aha, ban réew la? Brésil. Ah, jigéen ñi. Inde dana produire 209 malayin tonnes, 209 malayin ci tonne ci xalib, ci meew.
Seen laajum ñetteel mooy: ma hiya ad-dawlatu allati yutlaqu alayha biladu rafidayni? Man réew la ñuy wooyee biladu rafidayni?
Iran.
Iran. Xaw na koo jege tuuti de, waaye du ko de. Aha, ñu jël suñu mbokk soxna yi. Al Iraq, al Iraq, ndax nahru Dujla ak nahru Furaat, ñaari dex yooyu moo tax ñu koy tuddee biladu rafidayni. Seen laaj bu mujj mooy: ma hiya al aqalim allati la tujadu biha asikkatu al hadidiya? Yan raison ci Sénégal moom la chemin de fer bi jaarut, muy raay bi? Yan raison ci Sénégal la raay bi jaarut? Sëñ Fàllu, waxtu yi.
Kaffrine.
Kaffrine.
Matam.
Matam.
Tamba.
Tamba.
Sédhiou.
Sédhiou. Kaffrine, Matam, Tamba, Sédhiou. Day mel ne benn tudd nañ ci benn, tudd ngeen ci benn, bàyyi ñaar. Ñaari yan la? Ah, waxal ci kaw. Ziguinchor muy Casamance. Aywo, Sédhiou. Sédhiou de xanaa bokku ci. Ah, beneen bi ci des Kolda. Kolda. Kon ñett yooyu la: Matam, Kolda, Ziguinchor. Waaw, benn benn bi rek la tontu de. Suñ fàkka du ca am dara. Kon baana du am dara foofu. Léegi kon dañuy ñëw ci waaguy mbind. Day mel ne benn rek moo fi des nag, muy ulum. Kon dañ leen koy jox yéen it. Mu ne: ma huwa al unsur al ghizai al asasi alladi yamuddu al jisma bi taaqa? Ban élément mooy élément principal bi nga xam ne mooy may ak dundu li ñu tuddee taaqa, muy force? Da lay tànnloo ci ñett yi. Bu njëkk mooy protéine, bu ñaar mooy adduhun, bu ñetteel bi mooy al carbohydrate. Ñett yooyu ban la ci?
Protéine.
Protéine. Ban la ci? Ah, duhun, ah, carbohydrate. Ayo. Ma huwa al unsur al asasi alladi yaxtaajuhu al idaamu linnumuwi? Ban élément principal mooy élément bi nga xam ne ay yax da koy soxla ngir mën a màgg? Da lay tànnloo ba tey: calcium, magnésium, alxadid. Ban la ci? Calcium. Jamil, calcium mooy dundal yax yi. Ñoom la ñenn laaj rek. D'accord. Seen ñeenteelu laaj mooy: Wala seen ñetteelu laaj mooy: ma huwa al udwu al mas'ulu an tanqiyati dami fil jismi? Ban cër mooy cër bi nga xam ne moom mooy cër bi principal ci segg deret ji nekk ci yaram? Dalay tànnloo alkula, alqalbu, alkabit. Ñett yooyu ban la ci?
Alqalb.
Alqalbu la jumhur. Alkula, alkula mooy segg deret ji nga xam ne mooy daw ci yaram wi. Seen laaj bu mujj mooy: ay udwin fil jismi yuntiju ansoline? Li ñu tuddee ansoline, yaakaar naa mooy màggal lu jëm ci sëñ Fall der wala ansoline, ansoline suukar wala der. Waaw, ci lan lay kiiwal? Aywa, léegi ban kii la? Ay udwin fil jismi yuntiju al ansoline, ban cër ci cër yi moo koy produire?
Insuline mooy lan? Insuline mooy lan?
Ah, buñ ko firee mu leer de, xanaa cër bi koy produire lañ la laaj. Insuline, ban cër moo koy produire?
Almuq.
Almox.
Naam.
Ah, almox mooy yuur xanaa? Déedéet. Ah, d'accord, masha Allah. Aywa, soxna yi, ban la ci? Ah, on lum de daa mel ne xanaa yéen ngi koy jàng, yaakaar naa ci arab. Pancréas, pancréas, sëñ monsieur SVT nee na mooy tax nu mu tuddati, mooy tax xol bi mën a denc foie, res bi mën a denc lu aju ci wàllu suukar ak yu ni mel. Jamil, kon demee la foofu la laaj yi yam. Ñu xool ba xam ñetti équipe yi kan moo ci war a dem dallu ji fekki seen moroom ji jiitu woon.
Waaw, asalaamaaleykum. Kon ci deuxième jawla bi, bu dee waa Ndaam, ñoom daa mel ni ci liñ leen jot a laaj daa mel ni amuñ ci benn point. Bu dee Cheikh Mohamed Amin, ñoom 10 points lañ am. Bu dee waa Foras, ñoom ñoo jiitu, ñoo am 40 points. Liñ leen laaj lépp tontu nañ ko. Jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi leen di féliciter bu baax, di leen jaajëfal. Kenn ki day toog day resté kon keneen ki day toog. Waaw, d'accord.
Jërëjëf sëriñ Seex, jërëjëf sëriñ Moussa Fall. Di ndokkeel bu baax waa Guy Mbind, di leen ñaanali suñ borom defal leen ay ndam bu beneen yoone insha allahu taala. Wala waa Ndaam, ah, waa Ndaam kon la ñuy ndokkeel, di ñaan suñ borom defal leen yeneen ndam. Su ko defee ñu ñëw ci waa Guy Mbind ak waa Foras. Waa Foras yéen a jiitu. Mu ne: maa hiya alxasratu allati tamtaliku xamsata uyunin? Ban insecte mooy insecte bi nga xam ne am na juróomi bët? Waa Ndaam wala Foras? Man moom daa mel ne Ndaam daa tax sama laamiñ yu tey xanaa. Aha, waa Foras parce que baa doo mere.
Alxasra.
Aha.
Ay xeeti gunóor ak ñoom seen yooyu rek, bi ci am juróomi bët. Ar bi jeena jumhur yoo man du yoo de. Aha, ban la? An nax la yamu moom juróomi bët. Waa Guy Mbind, ma huwa alxayawaan alladi xalaqahu llahu min alxashabi? Ban bàyyi ma la Yàlla borom bi subhanahu wa taala bindee ci dénk? Ban bàyyi ma la Yàlla bindee ci dénk?
Max.
Max. Maanaam day lekk dénk moom, waaye bindeewuñ ko ci dénk nag sëñ bi. Soxna yi, aha, ah, anam la, déedéet. Jaan jan xayatu Muusa, muy jaani Muusa ja, waaye du jaan yépp de. Kon ñu dellusiwaat ci waa Foras. Ma maana alxurtuum fi xawlihi taala sanasummuhu ala alxurtuumi? Xurtuum lan lañ ci jublu? Lu ci suñ borom jublu foofu?
Li ñuy woowee bakkan ci ñaay rek.
Waaw kay, jamil. Bu dee nit mooy am anfu, mais bu dee ñay xurtuum lay am, mooy bakkan ci moom rek. Jamil. Waa Guy Mbind, ma maana munfakkiina fi qawlihi taala lam yakun alladina min ahli alkitaabi wal mushrikina munfakkiina? Munfakkiina lan lay firi? Kafaru. Waaw, jël na. Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikina munfakkiina lan lay firi? Kalimatu munfakkiina lan lay firi?
Waaw, mun fakki ne mooy ñi nga xam ne dañoo fetteeru, dañoo fegu ci jaamu Yàlla.
Dañoo fegu.
Ba ci jaamu Yàlla.
Dañoo fegu ci jaamu Yàlla. La baaxut de, suñ mbokk yele ca ruq sax. Ah, mutafarriqiina. Ah, déedéet. Am na koy wax fële ca jigéen ñi, kan la? Ah, bàyyi jamil. Taarikiina li kufrihim mooy ñu bàyyi seenu keefar, maanaam bokkaale ak jaamu ga ñuy jaamu leneen lu dul suñ borom, wala wedd gi ñu wedd Yàlla. Seen laajub ñetteel mooy mata yajuuzu al amalu bil xadiisi addaif? Xam ngeen ci mustalax am na xadis bu ñuy wooye addaif, kañ lay dagan ñu sañ koo jëfandikoo? Waa Foras.
Ah.
Al xadis addaif.
Waaw.
Kañ lay dagan ñu sañ koo jëfandikoo? Mooy seen quatrième, troisième question, troisième question.
Bu fekkee ni da donf bi nekkul doxful shadid, ba pare muy wax ci lu jëm ci wàllu fadail yi.
Bu fekkee ne xadis bi nekkut
Donf bi nekkul donful shadid.
Daif ba yegg ci ak doye di lool ba jéggi dayo.
Waaw.
Ba pare bool bokk tamit ci ahadis yam day wax ci benn ngëneel ci ngëneel yi nangam.
Waaw.
Ni nga ñaari sart de daanaka baax na. Ah waaw, waan yan darija taxta asli naam, mu jëm tamit ci benn asli ci usul yi ñu xam ñett yooyu, waaye comme que andi na ñaar yi, ma def naa jàpp ne baax na. Ñu ñëw ci waa Guy Mbind.
Mu ne mata yakun al xadiisu al mursalu saxiixan. Ngeen ci mustalax ba tey am na xadis bu ñuy wooyee al mursal, kañ lay nekk saxiix? Al xadiisu al mursal kañ lay nekk saxiix? Xadis ay darajaat la.
Mooy bu fekkee ni sanad bi daa am ay ñu si rot.
Daa am ay.
Bu fekkee sanad bi maa amul ñu si rot.
Amul ñu ci rot.
Waaw, boobaa lay nekk saxiix.
Bu sanad bi amul ñu ci rot lay nekk saxiix. Jumhur, sëñ bu tedd bi, bu dee taabiina yu mag yi dañ ko ñoo ko solo, fekk da ko irsaal, fekk ne beneen ab taabii yi moom it da ko irsaal, wala mu am tamit yeneen sawaahid yoo xamante ni da koy gën a wéral, su boobaa maneef naa jàpp ne wér na ci mustalax. Kon ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne moom la ñuy njëkkante, su ko defee doog a bàyyee kàddu gi Sëriñ Jibril mu ñëw ci bu ñaareel bi. Qaala Cheikh Alxadim: uhibbu Mbàkke Bawal li salaasati asyaa, fa maa hiya? Sëñ Tuubaa nee na bëgg naa Mbàkke Bawal ngir ñetti mbir. Ñett yooyu yan la? Sëñ bi nee na bëgg na Mbàkke Bawal, Mbàkke gii, ngir ñetti mbir. Ñett yooyu yan la? Ku njëkk a yëkkati rek.
Waaw.
Bismillah.
Bismillah. Kon ngir ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy fa la juddoo.
Weer na.
Ñaareel ba mooy si Omar Fuuti Taal fa la xamle ak juddoom.
Weer na.
Ñetteel ba fa la njëkk a gàmmo.
Fa la njëkk a Gàmmo.
gàmmo.
Ah, daa la njëkk gàmmoo gi de moom newut ci waxi sëñ ba, waxi sëñ mag bi. Sëñ bi indi na ñaar de, ah, ñu may ko nisfu daraja. Bu mujj bi ban la? Nee na falaa ganee jamono, boobu moom wér na. Nee na ta li tax mu bëgg Mbàkke moom sëñ Tuubaa fa la ganee jamono, loolu moom amul sikki sàkk. Beneen bi ci des, El Hadj Omar Fuuti Taal njëkk muy gane jamono, wër boobu mu doon wër ba egg si Mbàkke, ba gisanteeg Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara, ba xamal ko li ne ci biiram te ñëwagul, mooy doon sangub jamonoom ak ya caaju daal ni ngeen ko xamee. Ñetteel mooy ban? Fa la njëkk a tàggee yonente bi. Sëñ bi de jàmbaar nga, masha Allah, ahsanta. Laaj bi ci des mooy udkur waxidan min al muadhinina li rasuli sallallahu alayhi wa sallam gayra Bilal. Waaw, aha, kan moo njëkk a tontu? Yëkkati.
Awsu.
Awsu man baawut sax, baawut sax. Yéen amatu leen kii àq ci kii, kon ñee ñoo ci des.
Ammar ibn Yasir.
Waa guy min na Ammar ibnu Yaasir ab noddukat la woon, ñi daan noddul yonent bi, Ammar ca la bokk. Soxna yi, ah, xeyra Bilaal lañ wax nag, Bilaal moom ñëpp xam nañ ko, moo tax bokku ci. Ah, Abdullahi ibnu Ummu al Maktum ak Abu Mahthura. Bu dee Saad al Qurasi moom ba muy nekk Màkka ca Xubaa la ko daan noddal. Mu ne kam sanatan makatha as-Sayx Momar Anta Sali Mbàkke fi Mbàkke Kajoor? Mamor moom soxna Anta Sali Kan, waajuru sëriñ bu mag bi, ñaata at la Mbàkke Kajoor? Ñaata at la Mbàkke Kajoor?
Sanataani.
Daa tàllal ba pare wala? Ah, aywa, baax na. Kon 2 at, ndax yaakaar naa mi ngi fa dem ay 1880 ba 1882. Waa guy mbind, waa guy mbind la, daa mel ne guy mbind la. Waa kon laaj bi ci mujj mooy manil qaa'il, lii daa am ku ko wax, moom lay laaj mooy kan.
Maali li Bagdaada sawqun laa wala faasi lakin biru yaa Jolof qad bi'tu anfaasi. Ku wax loolu?
Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari.
Jërëjëf. Kon day mel ne foofu la yëf yi jeexee. Kon ñu bàyyi ñi doon jël note yi ñu xool ba xam ñan ñoo jong. Su ko defee ñu jébbal Sëriñ Jibril mu ñëw ci musaabaxa bu ñaareel bi incha allahu taala.
Waaw, ñu ngi sant ñaari équipe yi doon jogante yëpp, di leen jaajëfal. Xam naa li fi nekk ci ay note mooy waa Guy Mbind, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, am nañ 15 points. Bu dee waa Foras am nañ 30 points. Kon waa Foras ñoom ñoo qualifié final incha allah.
Kii bi.
Ana yeneen kii, yeneen
tur yi.
Léegi équipe yi ñu woo leen. Waaw, nañ leen woo, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaar. Xam naa sëñ technicien bu ñu mënee afficher musaabaxa ñaareel bi, ñu woo équipe yi nga xam ne ñoo ko war a joxante, incha allah ñu mën a tàmbali liggéey bi. Xam ni daa mel ni ba di neexul de. Amul xaalir. Bindal ma ko jege yi.
Kan moo jiitu? Ban école?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Kon ñu ngi lay sëñ Xaadim, kon jàmbaar nga, wax nga dëgg, war nañuy tudd sa tur. Ayo, dafa mel ni dese naa tur yi, dese naa leer ci ñun de. Bu fekkee mën nañu ko bindal wala nga joxoon programme bi ma xool ko ci. Waaw.
Première équipe bi kan la? Ah, Chérif.
École bi, waaw, Muassasatul Afiya.
Ban école moo jiitu?
Muassasatul Afiya mën nañoo ñëw bu fekkee ñi ngi may dégg.
Ah, ñuy wax tur yi.
Mahad Durusul Islamiya Tookoor ba. Aywa, Kanzul Muhtadin Tookoor ba mooy Mahad Durusul Islamiya. Bu mujj bi lan la? Tawfiqul Haadi. Ok. Tawfiqul Haadi. Ayo, Muassasatul Afiya li dirasat al islamiyya mën nañoo féete Ci kii bu njëkk bi. Muassasatul Afiya. Waa Tawfiqul Haadi mooy topp, moo mujj, mën naa taxawee nii moom. Mahad Durusul Islamiya Tokor ba ñooy deuxième. Ana Kanzul Muhtadina ñëw nañ. Aywa. Aywa, su ko defee équipe yi dañuy présenté wu. Kenn mën naa présenté wu waxaale ki mu dendel.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi tudd Ousseynou Lo, ànd ak sunu mbokk Sëñ Fàllu Buso, ñu teewal fi Muassasatul Afiya li dirasat al islamiyya.
Sukran. Mahad Durusul Islamiya Tokor ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fallou Bousso.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Baye Saliou Ndong, ànd ak sëñ Abdourahmane Seck, ñu teewal fi Mahad Duruus Islami Tokor ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abdourahmane Seck. Kanzu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Saliou Sakho, di jàngee Kanzul Muhtadin, ànd ak sama mbokk soxna May Si, ñu présenté Kanzul Muhtadin.
Ndey si nga wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Fallou Bari, ànd ak mbokk mu naan Baye Ibrahima Ndiaye, ñu teewal fi Mahad Cheikh Saliou Mbacké Tawfiqul Hadi.
Fallou Ba nga wax. Fallou Ba ak kan?
Fallou Ba la de wala?
Waaw, xam naa kon dañuy tàbbi bu baasaratan ci liggéey bi. Comme niñ ko waxee rek, ñetti jawla la, ñeenti jawla lay doon, kenn ku nekk am na ñetti question. Kon première question bi ñu ngi koy laaj Muassasatul Afiya: ila ay iqlimin kaana yantami iqlimu Louga qabla infisaalihi an hada al iqlim? Kon dañ lay laaj région de Louga avant muy nekk région boppam, fan la bokkoon? Atum 1976.
Saint-Louis.
Saint-Louis daa mel ni du noonu. Jumhur Jurbel. Sukran, Jurbel la. Kon ñu ñëw ci Mahad Durusul Islamiya, moom it même question: ila iqlimin kaana yantami iqlimu Fatick? Fatick moom it ci ban région la bokkoon 1994? Waaw, 84 waaw.
Région de Kaolack.
Sukran, région de Kaolack la bokkoon, noonu la saxee. Ñu ñëw ci ki ci topp, yow it région de Matam, fan la bokkoon 2008? Kanzul Muhtadin. Mi ngi bokkoon ci Saint-Louis, al ijaaba saxiixa.
Mi ngi bokkoon Saint-Louis.
Aywa, Tawfiqul Hadi, Région de Kolda fu mu bokkoon 1984?
Tamba.
Tamba, est-ce que Tamba la? Aha, aha, Jumhur, ah, déedéet. Keneen? Casamance. Kon ñu tontu ko rek mu gaaw ndax temps bi. Aywa, ñu ñëw ci ba tey Muassasatul Afiya, seen ñaareelu question. Lii kan moo ko wax? Ibaara bi may waaj a wax: nahnu ila xalilin min al adab axwaju ila kasirin min al ilm. Ndax Abdullahi Ibnu Mubarak la wala Pascal wala Socrate?
Ñaari tur yu mujj yi des nañ koo dégg de. Ñaari tur yu mujj yi nga wax, kan ak kan la?
Maa ngi Abdullahi ibnul Mubarak ak Pascal ak Socrate. Asila ixtiyaar yi la.
Naam, kon Abdullah ibnul Mubarak.
Abdullahi Ibnu Mubarak, al ijaaba saxiixa. Aywa, mahad durusul islaamiya, yow it ibaara bii may waaj a wax: innana la naamalu li anfusina bal naamalu li watanina waxu baaxin wa nahnu zailuun. Ndax Taa Xuseyn moo ko wax wa Mustafa Kamil wala Kisra?
Bamtuwaatal ibaara bi, bamtuwaatal ibaara bi.
Ibaara bi mooy innana la naamalu li anfusina bal naamalu li watanina wa huwa baaxin wa nahnu zailuun. Ndax Taa Xuseyn la wala Mustafa Kamil wala Kisra?
Moustapha Kamil.
Mustafa Kamil, saxiix. Kon moo ko waxoon. Ñu ñëw ci Kanz. Kan moo wax lii? Xad maata xawmun wa ma maata makaarimuhum wa aasha xawmun wa hum fi nnaasi amwaatun. Ndax Shafii la wala Kaab Ibnu Zuhayr?
Xibaar bi wax ko mu leer.
Tur yi Ashafii wala Kaab Ibnu Zuhayr wala Xazali? Qad maata xawmun wa ma maata makaarimuhum wa aasha xawmun wa hum fi nnaasi amwaatun.
Alxasaali.
Alxazali la. Ah, imaam Shafii moo ko waxoon, saxiix. Aywa, ñu dem ci Tawfiix. Yow it wax ji kan moo ko wax? Al mawtu maa sidqi xayrun min alxayaati maa alkazib.
Aristo.
Aristo, al ijaaba saxiix. Jayid. Aywa, ñu ñëw ci maadu al afiya li dirasat al islamiyya ba tey, seen ñetteelu question. Mal maqsuudu bil muhli fi qawlihi taala yawma takunu samaau kal muhl? Suratul maarij ay 8. Al muhl, yawma takunu samaau kal muhl, mal maqsuud bil muhli fi qawlihi taala?
Almohli mi ngi firi beteex.
Mi ngi firi Biteex.
beteex.
Alxakam. Naam, comme kaza ibn nuxaas, comme noonu beteex di def, noonu la asamaan def. Aywa, ñu ñëw ci équipe ñaareel bi. Suñu borom bu waxee wa takunul jibaalu kal ihni, lan lañ jublu ci ihn?
Mooy daf ci bëgg wax ne doj yi day ruus ba mel ni poussière.
Bët yi day ruus ba mel ni Poussière la.
poussière.
Aha, mooy ka suufi almasbuuqi alwaanan fi lxifa wa tayraan bi riix. Mumtaz. Léegi maaxadu Kanzul Muhtadin, suñu borom fi mu wax ni yawma tarjufu raajifa ci suratu Nazi'at, lan lañ jublu ci raajifa?
Mooy an nafqatul ula.
Naam, an nafqatul ula, nafqata alfana allati yatazallalu kulla shay'in maaha, mooy wal bufta bu jëkk bi. Tawfiix. Wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha. Lan mooy sidratul muntaha?
Garab gu nekk àjjana.
Garab gu nekk
aljana.
Àjjana. Alxakam. Am na yeneen yu fa nekk yu bokkul ak moom de, looloo tax. Aywa, kon ñu dem ci jumhur. Day mel ni aha mooy sajaratu nabqin an yaminil arsh allati la yatajawazu ahadun min al malaika. Jayid. Kon dafay mel ni question yi ñu jaglewaloon équipe yi jeex na. Dañuy ñëw ci question yi nga xam ni ku njëkk yëkkati yaa koy tontu. Aywa, mal agrad alsha'riya al aktharu intisharan fi dawawini alcheikh al Xadim?
Almadh.
Kan la? Aywa.
Almadh.
Mooy muassasatul al afiya. Ah, tookër ba aja. Aywa.
Almadh.
Almad.
Almadh.
Al agrad lañ laaj. Almad, waxuma al garad, al agrad laa wax. Agrad.
Agrad shahriya.
Waaw, waxuma benn.
Almadh.
Almadh.
Althana.
Assana. Demal.
Alwasf.
Alwasf. Waasil wala pare nga? Aywa.
Arasa.
Arasa. Aywa, bismillah.
Almadh.
Madh.
Tawassul.
Tawassul.
Addu'a.
Addu'a.
At-taalim.
At-taalim, ash-shi'r at-taalimi.
Aywa, keneen. Aywa.
Almad.
Mada.
Asalaat.
Asalaat, salaatu lan?
Salaatu ala nabi.
Aywa.
At tawassul.
At tawassul, al ijaaba saxiixa. Ñett yooyu la, mooy tagg yonente bi ak tawassul ci suñu borom ak julli ci yonente bi. Aywa, masmul muahada allati bi mujibiha an intahat al harb al alamiya al ula? Ban aywa.
Muahadatu Versailles.
Muahadatu Versailles, aywa, 1919, mooy 1919.
Versailles.
Naam, saxiix. Waaw, non, xam nga bu dee tanafus yi bu commencé rek damaa war a taxaw. Waaw, mooy convention bi nga xam ni moo tax li ñuy tuddee première guerre mondiale jeex, loolu ñu tuddee traité de Versailles wala convention Versailles, moom amoon 1919. Aywa, tuddal at taarix al kaamil wal milaadi li wafaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al hijriya.
Mi nekk bisub altine, bisub altine.
Lépp na ngay tudd, bu ci bàyyi dara.
Bisub altine. Tombeeg 12, fukkeelu fan ak ñaar. Ci weeru rabiul awal, mooy weeru gàmmu. Tombanteeg atum 11.
Atum 11. Saxi ande milaadi.
Milaadi.
Yépp lañ.
Mi ngi tolloog 633. Ci weer bi, ci weeru octobre.
Weeru octobre. Aywa, ñu jàll ci keneen. Aywa, da ngeen tontu mubasharatan.
Bisu altine.
Aja.
Bisu altine 11 hijriya, dëppeek atu 622 miladiya.
Daa mel ni du noonu. Keneen.
Bisu altine, bu dee maam hijri, bisu altine la, tombanteeg 11 hijri, fekke ci at yi mu tombanteeg 11 hijri, nekkoon bu dee milaadi kii la 500 622 7 juin 622 7 juin.
Aywa, ki ci mujj.
Bisu altine. 11 hijriya. Bu dee milaadee 612.
Day mel ni du noonu. Njëkkanteeg waxtu wi, mi ngi tolloog altine 12 ci weeru rabiul awal, nekk ci 11 hijriya, tombeeg 9 juin 630 32. Aywa, beneen question bi mooy bi ci mujj ci tanaafusi yi: masalamu fil bay'.
Li ngay wax leeru ci ñun de.
Noonu na tontu, na tontu moo gën. Bay' am na lu ñuy tuddee salam.
Naam, am na lu ñuy wax salam ci bay, mooy maanaam joxe njëg, nga joxe njëg, àppal nit ki ab dig, mu war la ko ca andil ci dig boobu.
Saxi, day mel ni tontu bi noonu la, mooy njaay moo xam ne dañ koo fas njëg ga jiitu marchandise ma di ñëw. Jayit, day mel ni loolu mooy jawla bu njëkk bi. Dañuy jox ñu doon noté, ñu wax ñu résultat yi nu mu tëddee, ñu soog a ñëw ci jawla saaniya bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Léegi li nga xam ne moo fi wadd ci ay notes, bu dee muassasatul Afiya am nañ 40 points. Bu dee ñetti équipe yi ci des nag dañoo ex aequo, ku nekk 20 la am. Léegi il faut ñu xool ba xam nañ leen di tàqalee.
Aywa, léegi day mel ni ku njëkk a yëkkati rek, waaye yéen bokk leen ci, ku njëkk a yëkkati rek boo ko tontoo yaay qualifié direct. Mata aussi sa daaray kaamil. Aywa, Sëñ Fallou mooy kans taxawal taxawal kanz.
1977.
Aywa, taxawal.
77.
1979 77 1977.
Aywa, 77 saxee. Kon day mel ni
17 laa wax de.
Aywa.
17 laa wax.
Non, kële moo juum. Waaw, daa juum. Li mu njëkk a wax moo baaxul, ki mujj wax moo baax la. Waaw, non, ki mujj wax moo baax la. Kee moo wax lu baax. Non, ki ah waaw, kon xaaral ñu laaj vaar ba xam, xoolal ñu vaar ba. Ah, ki njëkk a wax. Aywa, kon vaar nee na ki njëkk a wax le moo baax le, ki njëkk a wax moo baax le, loolu la vaar wax. Xaar naa mooy Kanzul Muhtadin. Day desaat.
Teqalewaat ñeneen ci des. Ay question ah, day teqalewaat ci des. Ñaar diwaan rek ci génn rek, ñoom ñaarey dem. Nga xool ci ki gën a.
Aywa, kon kee moom qualifié na, yéen ñaar ñi ci des lañ war a tàqale. Am na xasiida gu ñu wax alaamiya almashhura, di ko tuddee Baanat Suaad, xasiidatu Baanat Suaad, kan moo ko taalif?
Kaab ibn Zuhayr.
Mooy Kaab ibn Zuhayr ibn Abi Sulma. Mumtaz. Kon day mel ni kooku tontu na question boobu. Kon day mel ni jawla bu njëkk bi jeex na. Day mel ni làmbi xam-xam moom noonu lay tëddee, faaw rek am ñu xaar. Kon tawféex, ñu ngi leen di Félicité bu baax a baax, di leen jaajëfal ci participation bi rek, am na solo. Ah, fii mooy njëkk a tànn. Kan mooy de? Kon Afia yéen a féete ne waaw. Léegi dañuy tànn ci maxaawir yi nga xamante ni si moo nekk sama kanam. Am nañ fi mexwar bu njëkk, comme ni ñu amee woon ci jawla bu njëkk bi rek, mooy alfuruxaatu lugawiya moo fi am, ak aljuxrafiya ak al ulum. Ñetti mexwar yooyu la. Muassasatul Afiya moo rawoon, moo war a njëkk a tànn.
Alfuruqaatu lugawiya.
Alfuruxaatu lugawiya. Aja, kon mën nañoo dem. Waa Afiya, mal farqu bayna alximaam bi kasril xaa wal xumaam bi dammil xaa?
Naam, alximaam yaani almawtu, mooy dee. Alxumaam yaani assayf, mooy jaasi.
Ah.
Assayfu.
Sayf la. Kon day mel ni danga bi nga njëkk a wax noonu la. Ximaam moom mooy dee, waaye xumaam nag mooy assayidu wala wasmu sax seen maaruf, mooy koo xam ni kuñ xam la rek. Deuxième question bi mooy mal farq bayna as-suxuur bi fatxi siin wa suxuur bi dammi siin?
Bu dee as-suxuur mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wu xëdd. Bu dee as-saxuur mooy li nga xam ne moom la ñuy xëddee.
Alxakam, naam. Kon ma ne su ko taloore mooy as-suxuur bi fatxi mooy taam wa saraab allati yatasaxaru bihi, wa suxuur bi dammi siin nag bu ñu ko waxee mooy tanaawulu taam, mooy li ngay xëddee. Lan la arab di tàqalee alxamlu wal ximlu? Alxamlu wal ximlu.
Bu dee alximlu bi kasril xaa mooy loo xam ne dañ ko yenu ci ginnaaw. Bu dee alxamlu mooy loo xam ne dañ ko yenu ci biir. Ci biir dara lañ ko yenu.
Baax na, mumtaz. Kon ma ne kon xamlu mooy loo xam ne dafa nekk ci biir, ximlu nag mooy loo xam ne danga koy yenu ci bopp wala ci ginnaaw. Sa ñeenteelu question mooy lan? Arab nan lay tàqalee diggante alxata'u wal xalatu?
Alxalat suñ ko waxee mooy loo xam ne lu nit ki xam la, waaye da koo def, da koy teg ci njuumte te tey ko, waaye xam na ne lii njuumte la mu da koy def, waaye teyu ko mu koy def. Bu dee xata nag mooy loo xam ne ba mu cay tàbbi xamul woon ne lii xata lay doon.
Non. Alxakam, ah, dafa mel ni xakam yi nee nañ am na loo ci jot a tudd. Xalat mooy moom li nga wax ci njëkk, li nga njëkk a wax ci xalat noonu la, mooy mbir moo xam ne da nga koo teg ci lu dul noonu rek, da nga koo def ci tem demewut noonu. Mën naa nekk sawaab, mën naa bañ a nekk sawaab ci sa bopp. Waaye xata nag moom La yakunu sawaban fi ay wajhin. Bu ñu nee lii xata la, loolu moom mooy loo xam ni lii lu njuumte la, lii njuumte la, loolu mënta nekk sawaab. Aywa, ñu ñëw ci ku ci toppoon. Deuxième bi mooy Kanz, moo ci toppoon. Kanz, yaay tànn ci ñaari mexwar yi: géographie ak ulum science.
Géographie.
Aywa, ñu ñëw ci géographia. Masmul jihaaz allati yustaxdamu li xiyaas al irtifaa. Bu ñuy bëgg a natt ab hauteur, ab kawewaay, lu kawe, ban jihaaz lañ koy nattee? Ban appareil lañ koy nattee?
Waaw, mooy hijru meetar.
Wax lu leer.
Hijru meetar.
Loolu de daa mel ni bëriwul lu ma koy dégg. Aywa.
Hijru meetar am na.
Altimètre, ñu ngi koy nattee jihaaz bi ñoo altimètre. Aywa, deuxième question bi mooy kusuufu sams. Xam nga ko, li ñuy wax muuru jant, nan lay amee?
Mooy comme jant bi bu demee ba nga xam ne niir jant niir yi da ko muur boobu, loolu mooy waral kusuufu sams di am.
Bu niir yi miire nii mu
Nuur yi bu demee ba tolloog niir yi.
Loolu la ñuy wax xusuuf, waaye kusuuf la ñuy wax. Kon kusuuf mooy saay bu weer bi demee ba nekk ci diggante suuf si ak jant bi, mooy ba nga xamante ni si weer bi dafa dem ba nekk ci diggante suuf. Waaw, li mu njëkk a wax, waaw, li mu njëkk a wax mooy xusuufu sams ak kusuufu sams bokkuñ. Waaw, moom li ñuy wax jàpp jant ak jàpp weer, waaw, éclipse. Waaw, xusuuf bi ëpp lum diire, wax nañ ni diire na 7 minute ak 20 seconde ak 9. Éclipse de soleil lañ koy wax. Aywa, sa ñetteelu laaj mooy ma akbarul xaaraat misaxatan, continent bi nga xam ni moo gën a rëy ci yaatuwaay.
Asie.
Aywa, kon boobu saxiix, Asia la. Continent bi tolluwaayam toll na ci 5 045 000 kilomètres murabba, presque moo tolloog un tiers ci suuf si yëpp. Sa ñeenteelu question mooy ma akbaru baxrin fil aalam, géej gi gën a rëy ci monde bi. Baxar, waaw.
Bahrul abyad.
Mooy baxarul abyad al mutawassit, saxiix. Kon day mel ni tontu na question boobu, mooy la mer Méditerranée, wax nañ ko, mooy baxru boobu. Ñu ñëw ci ñetteelu mexwar bi mooy science. Kon day mel ni yéen amut xiyaar. Maa law nu kuroyaat dammal bayda, li ñuy tuddee globule blanc, ban couleur la amee?
Baamtu laaj bi.
Kuroyaat dammal bayda, am na lu ñuy tuddee globule blanc ci ulum, ban couleur la amee?
Ramadi.
Ramadi. Aywa, jumhur. Ah, laalaw na, amut couleur. Mumtaz. Feebar bi ñuy wax jabet, maradu sukar, lu koy sabab?
Mooy suukar soo xamante dafa ëpp wala mu wàññeeku.
Suukar bu ëpp wala mu wàññeeku.
Waaw.
Suukar mën naa ëpp rek de te du tax nga jabet. Mooy su demee ba li ñuy tuddee insuline bi ñu doon wax sànq, saa yi boo demee ba mu wàññiku ba amatoo ko, te pancréas bi di ko produire insuline boobu, su ko amatut mooy tax nga. Aywa, ban cër ci doomu aadama mooy cër boo xam ni deret du fa egg?
Loo wax cër?
Waaw. Waaw, mooy deret fépp lay yegg ci doomu aadama ba mu des fenn, place boobu rek lañ la laaj. Gaawal balaa heure bee jeex, dafa mel ni nee nañ temps bi jeex na. Aywa, xarniyatul ayni, mumtaz. Aywa, moom la ñuy tuddee peru bët, peru bët. Aywa, day mel ni jawla boobu jeex na. Su ko defee déedéet, daa mel ni ah, ok. Fii 4, 5, daa mel ni jeex na de. 4 ngi nii, 5 ngi nii, jeex na. Am na ñetti question.
Am na ñett.
Waaw, waaye fii dafa mel ni des na benn, wax na dëgg de. Fii 4 question la waroon a doon. Mexwar bu njëkk. Bi ñu programmé dafa mel ni dafa am bii dafa manqué woon benn question. Léegi yow sa quatrième question dañ lay laaj fatratul xaml ci jigéen ñaata la, nga wax ko, maanaam ab ëmb lu muy diire ci ay bis ak ay semaine.
Aqal bi neexut kii di akthar mooy alxaalib, alxaalib. Aywa, gaawal tuuti heure bi.
Bu fekkee ci suur yi ñoo ngi gis 270. Bu fekkee ci semaine yi ñoo ngi gis 40.
Aywa, day mel ni jours yi moom da nga cee juum, 280 lay doon ci jours yi, toll ci 40 usbu. Kon ñu jox xakam mu ñu mën a ñëw.
Semaine bi jour yi la wax. Moom am na benn kii, am na benn point. Kon ñaar yi dañoo. Waaw, su ko defee Muassasatul Afiya am na 20 points, Kansul Muhtadin moom it am na 20 points. Su ko defee Mahad ad Durus al Islamiyya ñoom ñooy toog ba déwén incha allah. Ñu ngi leen di félicité bu baax, jërë ngeen jëf.
Mais dañoo calculer al aq al. Aywa, Mahad Durus Islam yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen féliciter ci te di leen encourager. Làmbi xam-xam la. Waaw, xam naa question bi jàll sànq tamit dañoo juumoon ci calcul bi. Dafa mel ni lim calculé woon exact man mën naa baax. Dañu ñu ne dañoo calculé woon al axlab rek li gën a bëri, waaye même li mu wax nii mënees na ko accepté, mooy 270 yi mënees na ko accepté ak 40 semaines. Boo ko calculé ci 9 mois yi day tolloog loolu. Waaw, waaye teewul nag 10 rek nga am, du tee da ngay xaar, dégg nga. Jërëjëf. Aywa, ñu ñëw ci jawla bu mujj bi. Ñan ñoo ci des?
Ayo, kon dafa mel ni Afiya ñoo fi def ak waa Kanzul Muhtadin. Jawla bu njëkk bi ñu ngi leen laaj waa Afiya: bayin al majaazul mursal wa alaqatuhu fi ma yati. Alquran daf ni fa man shahida minkum shahr fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Majaaz mursal ngay génne ci aaye boobu ak alaaxa bi. Loolu laaju balaaxa la. Waa Afiya ñoo moom question boobu. Aywa, bismillah.
Foofu li fa am mooy itlaaqul kulli wa qasdul juz. Foofu majaas mursal bi loolu la, maanaam juz'iyya mooy alaaqa bi daal.
Alaaqa bi juz'iyya la.
Juz'iyya, naam.
Daa mel ni du noonu. Aha, ah, sababiya. Alaaqa bi mooy mi ngi nekk sababiya. Kon majaas bi mooy sahr bi, ndax sahr kenn du ko gis, waaye weer lañu gis. Kon sahr gi dafay nekk sabab la ji nekk ci fi wujudi shahr, mu daal di itlaaq shahr jublu ci hilaal, jublu ci shahr, nga xam ne alaaqa bi sababiya lay doon. Kanz nawul majaas nga ñuy leeral yow ci aaya bi: wasalil xaryat allati kunna fiha. Wasal al qaryat allati kunna fiha. Waaw, kon da ngay wax nawul majaaz, wax alaaqa bi.
Nawul majaaz xaaliya. Bu fekkee lii bi ahlal xariya la woon wax, mu ne alxariya.
Naw bi, nawul majaaz bi la, nawul majaaz bi leeral ko. Majaaz boobu nu mu tudd?
Majaaz mursal la.
Majaaz mursal, saxiix. Yaa ngi soog day leer. Majaaz mursal la, alaaqa bi xaaliya la, mooy ahlul xarya. Ayo, waa Afiya, mata taassasat munazamatu al mu'tamaru al islami? Am lu ñu tuddee al mu'tamaru al islami, mooy congrès islam, mooy organisation boobu bu mag boobu. Kañ lañ ko sos? Ñu bàyyi xel barab bi, wàññi tool yi tuuti.
1967.
1967, ndax loolu la? Lan la? Ah, 1970 la. Aywa, waa Kanz, mata taassasat munazamatu al waxda al afriqiya?
Li ñuy tuddee unité africaine bu njëkk ba, kañ lañ ko sos?
1963.
1963. Aha, ah, 2002, 2002 sori na loolu de. Aywa, 1961 lañ ko sos, mooy unité africain bu njëkk ba avant Union africaine di am. Aywa, Afia, ma man huwa alxayawaan alladi yasmau daqaata qalbi saa xatta masafatin baida? Am na xayawaan boo xam ni mën naa dégg montre li muy def nii, tig tig ji muy def, mën na koo dégg, maanaam am na xaasatu sama boobu, donte dafa nekk ci diir bu sori. Xayawaan boobu ban xayawaan la? Aja mu gaaw tuuti temps bi.
Annam la.
Annam la, daa mel ni du lool de. Aha, ñëw loolu alkalb la, alkalb, kalb mi ngeen xam. Aywa, kanzu, maa hiya alxasara allati yustaxraju minha alxarir allati yusnau minhu assawb? Am na benn xasara boo xam ni mooy benn insecte boo xam ni li ñuy tuddee soit mën naa génne ci moom, nga xam ne mën nañ ciy liggéey sax yére. Xariir boobu kan la? Xasara boobu as afwan, kan la? Waaw. Tanafus yi moo des.
Ankabut.
Ankabut. Aha, naam, duudatul xaz lañ koy wax, mooy xaza, mooy sax boobu noonu. Aywa, ñu ñëw ci asila tanafusiyya yi, ngeen bàyyi xel bu baax, par équipe bu ne na fa kenn di yëkkati mu gaaw. Sëñ Tuubaa lañ bëgg nga tuddal ñu année bim làqu hijriyan wa miladiyan, lépp nag bu ci bàyyi dara.
Bu dee ci hijriya mi ngi tolloog 20 fan ci weeru muharram 1346. Bu dee ci miladiya mi ngi tombeek 19 juin 1927.
Léegi du noonu, xam naa léegi damay laaj ba xam ndax asila bi ñee dañ ko jël. Aywa, ma raddu ko. Aywa, équipe bi ci des.
Waaw, bu dee maam ci hijri mi ngi toll ak 1346 ci weeru muharram di 18 fan. Bu dee milaadi, jàppale ma, milaadi 1927, weeru juin, weeru juin, waaw.
Waaw, aca date bi des na, des na. Ñooyam baaxut, des na de, wala la nga xamoon jeex na. Aywa, loolu mi ngi toll ak altine 18 muharram 1346 ci gàddaay gi, tombeeg 19 juin 1927. 19 ji nga bàyyi, juillet laa bëgg, afwan, julio, juin la wax, mais juillet la. Aywa, Ñetti baraba ngi nii yoo xam ne yonent bi xaw na fee woyafal fen. Yan la?
Mooy ci ger. Ak nit buy waxtaan ak soxnaam. Ak
Mu gaaw ay mu gaaw.
Ak maanaam defar ñaari diggante, ñaar ñoo xam seen diggante daal neexut daal.
Naam, saxiix. Kon mooy loolu, mooy ci wàllu guerre, mooy bu fekkee da nga cee jublu xudaa ak booy defaree ñaari nit ñu bëgg a yéwéne ñaari doomu aadama, ak góor guy waxtaan ak soxnaam ngir bëgg cofeel gën a dox seen diggante. Aywa, xadis boobu Umu Kalsum bintu Uqbata Ibnu Abi Muayt moo ko solo. Aywa, ñetteelu question bi, ban diine moo gën a tasaaroo ci Afrique? Sëñ Fallou.
Diinatul islam.
Diinul islam, saxiix. Ñeenteelu question bi te mooy bi ci mujj. Parfum bi ñuy wax misk, ci ban xayawaan lay bàyyi ko?
Alxazal.
Alxazal, saxiix. Kon loolu mooy kéwél, mooy question yi ñu fi amoon. Incha allah xam naa dañuy bàyyi ñu yor kii. Kon dafa mel ni dafa ni dañoo taadul, kon faaw ñu tàqale leen de ba xam kan mooy dem final. Aywa, xool leen bu baax. Waaw, wax nañ ko, wax na. Waaw, dañoo taadul ñoom ñaar, dañoo taadul, dañ leen di tàqale. Ku nekk 20 points la am. Ku jëkk tontu. Ban saxaaba moom la turam ñëw ci alxuraan? Sëñ Fall. Afiya.
Zayd ibnu Xaarisa.
Zayd ibnu Xaarisa. Kon day mel ni sens nag am na ci. Ayo, kon day mel ni, ayo, day mel ni kon foofu la jongante bi yam. Naa ñu ngi félicité ñëpp. Làmbi xam-xam nag noonu lay demee moom, faaw am ñuy dem am ñuy xaar, bokkut ak yeneen làmb yi. Fatxul Manaan moo dem final, moo tudd Mahad, mooy Mahad. Ak kan?
Aywa, dafa mel ni Fatxul Mannaan. Aywa, waaw, joxe résultat yi benn, joxe résultat yi pare, joxe résultat yi pare, joxe ko résultat yi pare benn.
Waaw, su ko defee kon résultat yi nii la demee. Kon Muassasatul Afia ñoom ñoo am 30 points. Su ko defee Kansul Muhtadina ñoom am 20 points. Kon Muassasatul Afia ñooy finalu incha allah. Ñu ngi félicité bu baax waa Kansul Muhtadina, di leen jaajëfal. Jërëjëf.
Waa, dafa mel ni final bi le 28 lay doon. Final bi le 28 lay doon ci diggante Fatxul Mannaan ak Mahadu Cheikhul Xadim, Mahadu Cheikh Mouhamad Murtada Sam ak Afia, Muassasatul Afia li dirasat islamiyya ak Markaz Soxna Maymuna Mbàkke, le 28 ci weeru Ramadan. Su boobaa nag ñaari final lay doon. Am na boo xam ni franco arabe bi la boo ak boo xamante ni si arabo islamiyya bi la. Moom ñaari final yooyu lay doon. Am na tamit musaabaxatul mutun boo xam ni dina am incha allah àllarba bi di ñëw incha allah. Comme ni ngeen ko xamee ci Daara Kamil musa ki muxaadaraat yi nga xam ne mi ngi koy taxawal fii ci bëccëgu weeru koor bi. Suba ci 15 ci Ramadan danañ am waxtaan bi di zahiratu tasawul fi Sénégal asbaabun wa xulul, mooy phénomène li ñuy tuddee yalwaan wala mendicité ci Sénégal, yan ñooy causes yi ak yan ñooy solution yi. Kii moo ñu koy defal, almufattish Sëñ Cheikh Mbacke Ñang. Incha allah képp ku ko mën a teewe nga teewe ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
على سيام شر به فاز.